Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jaa ngeen jëfati bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu sante borom bi, tey mooy jataay bi mujj ci semaine bi ñu ciy ànd ak yéen. Xam ngeen ko, altine ba aljuma lay doon bu 11h jotee jàpp midi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Kilifa gu mag googu ñu ubbee nag, wax dëgg Yàlla dinañ ci ñëw léegi ci kanam, jaajëfal ko, gërëm ko, muy Serigne Mahi Niass di xalifa Medina Baye, ci ndam lu rëy li nga xam ni may na ko Afrique, mayti na ko der bu ñuul, ci li nga xam ne moom lañ foogoon ni peut-être yenn président yi, yenn seen réunion yeeg seen diplomatie yeeg, foogoon nañu moo mën a lijjanti lu bari. Gannaaw ba moom Yàlla may ko ndam lu bare bare, ndam lu am am solo moo xam ne wër na àddina bi, muy ndamal diine l'islam, waaye mooy ndamal waa daara, waaye muy ndamal mboolem Afrique ak der bu ñuul. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Moom sang boobule Ñas, tey ji nañ ko séentu ci Dakar, gannaaw ba démb la naroon na ñëw, waaye ay jafe-jafe yu asamaan si amoon tax na mu escale fële ca Nigéria. Dinañ ci dikk ba ànd ak dogalu borom bi. Jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér, ak mbooleem jëwriñ ya koy jàppale ci kër ga. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal Mouhamed Sylla ak Abdul Ahad Ndoy ci seen liggéey ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy jàppee ci liggéey bi. Boutique La Solution moo leen di gunge itamit ci waxtaan wu am solo wile. Ci kanam tuuti ñi ngi ñëw ak détail beeg leneen li ci am tey moom. Macha Allah, fa tabarakallah, kii woote na jàmm, kii ma nga ca couleur Cheikh Ibrahima Fall ba, tabarakallah. Xam nga Cheikh Ibrahima nag daan boole noir, day maanaam daan am weex ak ñuul. Waaw, tabarkalla. Assane ñëw na tey joxe ñuul bi. Alaaji Sa Ndiog, ah waaye addiya Cheikh Ibrahima, Assane Mbassé jox na ma addiya si addiya Cheikh Ibrahima Fall.
Desu ndékki yi la la jox.
Desu
Ndékki yi, xaalis ndékki la la jox.
Yaa déet fa la bëggoon
Desu ndékki gi ngay.
Yow daal bu ñëwee si yow nañ jox ko rek.
Yaa ngi ci desu ndékki.
Ma ni jox ko.
Assane, loo ma jox?
Ma ni na la jox.
Desu ndékki yi la la jox.
Desu ndékki.
Ma ni téléphone bi sax mën naa ñëw.
Ah déet, noonu grave, bàyyi.
Waaw, man Cheikh Ibrahima moom.
joxaat naa Waaw.
Desu ndékki yi la la jox.
Borom borom
Sooy bés boo lekkee desu ndékki yi.
Waa Alaaji nag addiya la ma jox.
Ah, tey lu mu jëndal nit ñi? Mayonnaise la jënd. Lii mooy mayonnaise yi la dajale jox la. Mayonnaise yëpp la dajale jox la.
Kon ma tey ci.
Ah, duñu yo kay, boo ko jëlee di nga niin de.
Niin.
Mayonnaise la. Li ñu waroon a jëndee mayonnaise la la jox.
Waaye nag yaa ni moom nañ bàyyi audit bi.
Waaw.
Xam nga yaa ma terewul audit.
Waaw, mais moom la la jox. Li mu waroon a jëndee mayonnaise la la jox.
Waaw, kon baax na. Kon léegi xaaral ma teg ko nii kon ba pare.
Waaye yaa ngi yàq nuyoo kii lay nuyoo.
Wala ber ko bi.
Waaw.
Yow léegi doo bàyyi nuyoo mu nuyoo ngay dugg si nuyoo.
Déedéet, déedéet, munoo ñëw di jox du ngand ngandul te
Dëgg Yàlla.
Déedéet, man mais waaw, waroo dugg si nuyoo.
mu leer nit ñi ne mayonnaise bi nga
Waaw, léegi alaaj tey moom yaa tooñ parce que daf maa jox addiya.
waroo dugg si nuyoo. Waaw, waroo dugg si nuyoo.
Non, war na jël mayonnaise di ko joxe.
Waaw, waaw, kon ñu bàyyi la kon xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, di xarit ci Serigne Daare Alaaji Sa Ndiogou mi dul joxe addiya suba teel.
Déet, dinaa la jox kay xanaa.
Jërëjëf son yi bu ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, Di dem ba Touba nuyu bu baax xalif général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Sooy bu mayonnaise.
Waaye di ziar sunu sëriñ, sunu xarit sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ziar bu wér. Nuyu bu baax sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga ak njaboot ga yépp, di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimu Axlaa, nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi, lew naña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Njegéen ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàngu bi, di am ci ñëpp mbégte kontaante. Alaaji Modou Diouf ci xarala gi ak ki nga xam ne mooy Mohamed Seck, ànd ci ak ki nga xam ne moom la wax topp.
Ca montage.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Mesere mi nga xamante ni bii jël na alalu mayonnaise ba na mënoon jëndal ni mooy mayonnaise ne moom lay joxe addiyee Cheikh Ibra. Xam nga ni kii ku mën a caaxaan la. Sooy bu bés boo ko lekkee foo romb ñu naan la sëñ bi sa kanam gi niin na, na nga xam ni mayonnaise nga tocc ni ko. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa lay wax.
Ah, mais
Ah, dama lay wax rek pour mu leer.
Mais Alaaji Mais Assane war na mën a xëy doxantoo lépp 1000 francs Alaaji.
Di dellu Ma ne mayonnaise ba fan yëpp jënd mayonnaise, xaalis mayonnaise la jox.
Kon budget bi war nañ ko xoolaat.
Budget Mayonnaise la kii war nañ koo xoolaat.
Yow kat yaa ne ma Assane bu ko kenn audité.
Ku ko audité dugg day créer ay njënd moo xam ne amul.
Benn jour nee nga ma sooy bi bul audité Assane, man la dinaa ko audité parce que lii dafa ëpp budget bi. Ba ma ko audité
Koo xam ne day xëy ne ñëpp xeer Tuubaa ngeen di ndékki. Donc c'est que nag Assane nag sonal na nit ñi ah.
Waaw. Waaw, dëgg.
Day xëy ne ñi yëpp xeer Tuubaa.
Waaw.
Waaw, daan ne waa xeer Tuubaa yi daa baax.
Waaw.
Daal di jënd teg.
Jëndal ko ñëpp.
Waaw, bombardé ñëpp xeer
Modou moom démb nee na samay wax kontatul naa dootuma wax.
Waaw, Daa romb Moodu. Moodu ma ne ko Assane de fataay la jëndi. Moodu naan non man Assane daje naa ak moom.
Wax
naa ko man may ga rek. Kër man moom bi ma dajeeg Assane moom kii. Assane ñëw, non seulement liñ ko sant indiwu ko parce que ñun dañ ne ko corne-boeuf, mu dem jënd ji ay saucisson.
Waaw.
Def ci mayonnaise naana lii du moom.
Naan lo yu xonq yi lii
Waaw, lu xonq li lii du moom. Ñu ne ko ñun corne-boeuf lañ la waxoon, mu indil ñu saucisson.
Ba noppi Moodu bi ñu indil ko saucisson. Non non, kaay wax lu ne la ñuy ndékkee nag.
Bilaay bilaay.
Waaw, parce que waa ji moom vraiment.
Mais saucisson daa
Di wax ni son yi bu macha Allah li nga wax sànq.
Waaw.
Ci xalifa général Medina Baye, macha Allah. Cheikh Mawiya.
Ndeysaan.
Ndeysaan, li nga xam ni am nañ, am na ko muy ndam loo xam ne ndamu Sénégal la, di ndamu Afrique, di ndamu képp koo xamante ni kii der bu ñuul nga.
Der bu ñuul Ndeysaan.
Vraiment mu daa dee dem amal loo xamante ni bi ña ko mën a amal bariwut.
Dëgg la.
Daanaka sax amut.
Déedéet.
Mu daal di koy amal. Loolu nag nekk loo xam ni tey jii defe naa ni Sénégal lii rek événement la boo xamante ni bii fu mu toll war nañ koo def ngir mu ëpp ko. Parce que tamit lii sag la goo xamante ni bii sagab Sénégal la. Donc nga xam ni démb la waroon a ñëw, gis nga préparation bi nga xamante ni bii Sénégalais yi def nañ ko ngir teertu ko.
Ndeysaan.
Parce que affaire bi amul murit, amut ñaseen, amut tiijaan, amut laayeen, amut xaadar, umma bi la. Jullit yëpp wax dëgg fa Yàlla wane mbégte ak kontaante ci li nga xamante ni bii mooy li xew. Vraiment lii da ngay xool gën a yëg ni bu ñuy jox sëriñ si passeport diplomatique, am ñoo xam ne ñu ngi naan ne lii warta nekk ak warta kii, mooy wane ni xamuñu li ñu man rek.
Ndeysaan ndeysaan.
Sidy Lamine mi daan na ko fi faral di wax, muy taxawaay boo xamante ni bii daan na ko amal. Xam nga Sidy Lamine mi, Sidy Lamine daan na dem bay toog ak ay Saddam Hussein ak ay xumay nekk ñu mel noonu.
Ndeysaan.
Ñooñu nga gis ni am na lu leen sunu borom may. Te nag gis nga tamit son bi dafa am loo xamante ni bii il faut ñu ci bàyyi xel, muy ñaan.
Muy lan? Ñaan, waaw.
Ki la naan bul topp sëriñ si, lu mu lay topploo?
Waaw.
Il faut ñu bàyyi xel ci ki nga xamante ni kii mi ngi la naan bul topp sëriñ si, moom lu mu lay topploo?
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ si biñ nekkee ak ñoom ba nëga ni njariñ rek lañ gis ci ñoom, gisuñu ci lor.
Wallaay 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 wallaay.
Te li nga xam ni yàgg ngaa nekk ak moom, njariñ ngay gis ci moom. Ki la koy bàyyiloo di la yóbbu li mu lay yóbbu, xamoo lor la, xamoo lu mu. Ginnaaw njariñ moom ngay wut. Sëriñ si moom liñ ci gis njariñ la.
Kon foofu ña doon wax naan sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ, sëriñ Mahi Niass moom démentir na loolu.
Waaw. Voilà. Def na lu ordinaire wut de. Lii mu def de ku ordinaire mënoo ko.
Waaw, def na lu ordinaire. Déedéet.
Lii mu def tey, je pense que ni président Macky Sall mii tey nga xam ni ma ngay dem ca Poutine, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba la nga xamante ni bi moom lay wuti, sunu borom may ko ca ndam.
Amiin.
Parce que la muy wuti ji tamit njariñ la ngir Afrique. Parce que Afrique toll na foo xamante ni fii soxla nañ li nga xamante ni bi mooy bele bay jóge foofa ca Ukraine. Te tey jii fi mu toll nii riir na, dem na ci invitation Poutine ngir wuy ji ko. Lii Yàlla na sunu borom def mu décanté wu. Waaye tamit yu mel nii maa ngi leen di digal ñoom ñii di sol costume yi, balaa ñuy génn ci yu mel nii nañu toog jaar ci sëriñ si ñu ñaanal leen.
Amiin. Wallaay wallaay.
Ñaan bu ñu ko xeeb, bu ñu xeeb ñaan.
Ndeysaan.
Léeg-léeg xam nga ni lii nga xamante ni bi moom la Cheikh Mahi Niass lijjanti ca Darfour, lii xam nga ni ay ñaan ay ñaan ngi ci.
Waaw. Kon daal ba réew may xalaañoo, ba réew may xalaañoo, kon ndeke xalifa Medina Baye moo nar a régler ji problème.
Waaw, ma ngay mooy régler ji problème. Xam nga ni lii ay ñaan gu nangoo ngi ci.
Macha allah.
Waaw, sëriñ si nag jege nañ seen borom, bu ñu leen ñaanalee sunu borom mën leen a may ndam.
Ndeysaan. Wallaay wallaay. Amiin incha allah.
Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax, vraiment di ci am mbégte, di am kontante, di wax ni lii ndam la ngir bépp africain.
Macha allah. Ndeysaan.
Waaw.
Xam naa bu bàyyi nuyoo ba pare moom it dana ci ñëw indi kiyam ak mbégteem ak jàngatam. Xam naa sax tey jii yaa waroon a dem ca tertu ba, waaye ba léegi daal ñoo ngi xaarandi daal. Incha allah, kon ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte contentement ci plateau bu mag bii nga xamante ni Sénégal ak sénégalais yi ñoo ko taamul seen bopp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Bu heure bi jotee ñu ànd ci ak ñun, bu leen raweet bala ñoo tëdd ñu ànd ci ak ñun, li si seen xalaat ñu wax ko, waaye it ñuy dugal seeni kër ak di laal baaraam bi taxaw. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal, di leen wax lépp loo xamante ni def nañ ko ci ñun rek, yal na ko Yàlla def ci seen téere jëf. Di kontaan bu baax a baax nag si waa bitim réew, di leen ñaanal bu baax a baax, di soññaat gouvernement bi mu toppatoo leen si seenu nekkin ba mu mën a ñoŋ. Di nuyu ñi si hôpital yi, waaye di nuyu ñi si kaso yi, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy toppatoo néew yi, di ñaanal néew yi Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana, may seenu njaboot xolu muñ te teg ñu si njub ak dëgg bañ fekk leen, te Yàlla defal ñu mujj gu rafet bu baax a baax, Yàlla dool ñu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi koy ñaan si réew mi bu baax a baax a baax.
Amiin incha allah.
Soxna bu di nuyu ki nga xam ne mooy Adja Diop, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu it ki nga xamante ni mooy Aminata Fall, ak it sama naar bi maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Dangaa moom naar. Macha allah.
Maa am ab naar bu bees tàq.
Macha allah, mooy naar ba woon wala?
Non, maama am beneen booba c'est que.
Non, am na ku ma xamante ne naqaroon na deret lool de.
Yaa ngi bëgg a bari naar de. Yaa ngi bëgg a bari naar de. Da nga am beneen naar.
Yow am naar ko xam ne bu wooyee Assane di jokkoo sax.
Nga ne ba
Bu wooyee Assane di jokkoo journée boobu Assane du am jàmm.
Naar ba daa réer.
Ab soppe bi rek la woon de.
Kay
Soppe boo xam ne boo wooyee sab soppe muy jokkoo sax ngeen ko doon jokkoo.
boobu kay Yàlla na ko kay sant Yàlla bu baax rek, alhamdulilahi rabbi alamin.
Sa soppeem.
Kooku kay moom ah, alhamdulilahi rabbi alamin, ndax xam naa ni naroon na maa teg fitna boo xamante ni moom mu juddoo ba léegi kenn teguma ko, waaye nag alhamdulilahi rabbi alamin ba ginnaaw situation bi dëkka ah doy na waar de.
Non, gars yi ni ñuy soppee dafa ëpp de. Yow soppee rek te boo woowee waa ji muy jokkoo nga ne ko lijjanti koo doon jokkoo la.
Kañ nga doon ko gaaw ngaa soppeeku nangam nangam boobu ba léegi maa ngi lay woo jotuma la. Waaye kii nag lii kanaar la tudd.
Mu ne la
Lii gannaaw.
Lii kanaar la tudd kii.
ah ke ab naar la woon.
Lii kanaar am naar la woon waaye kay alhamdulilah rek.
Te soppe la woon, jigéen la.
Man léeg-léeg ma gis góor ñi ndeysaan ñu am ay jafe-jafe ak jigéen, wala ñaan kii daa ñàkk fayda, kii daa nangam, mais du ñàkk fayda ndekete, ay mbir la rek.
Ak Yàlla. Waaw. Macha allah.
Waaw, mais nag bu la suñ borom dugalee nag nga solu si menn mbedd, xam ne mbedd mii du sa mbedd, amoo personnalité mbedd mi, amoo xam-xamu mbedd mi, amoo technique gu mbedd mi, amoo fitu mbedd mi, dëppal nga si beneen mbedd.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, moo tax ma dëpp ma amee tànk daw.
Macha allah.
Léegi nag alhamdulilah.
Murid Sadex de nee na Assane tey wax na waxi nit.
Man waxi nit laa yàgg di wax. Murid Sadex na bàyyi li muy def. Murid Sadex li muy def nii
Ay ca
Ada nag démb am na ku mu tontu tontu bu neex de, nga ne kooku loo ko waxati da ko xaw ma lan te naan kaf.
non maanaam waaw kii ni Assane buy wax ay analyse am day métti sama bopp.
tontu sama bopp bi day metti. Waaw, ma ne ko na naani café Touba.
Lu naan kay
Ah, bopp buy metti kay dama naani café rek.
ay ceex bala ñoo jàll, Serigne Mahi Niass di xalifa Medina Baye tey jii la war a wàcc incha allah, gannaaw ba mu demee Darfour lijjanti fa loo xam ne ñu bari bëggoon nañ ko lijjanti mu të ci ay réew yu doon xalaañoo, Yàlla may ko ca ndam, tey jii la war a wàcc incha allah.
Waaw, loolu nag liñ si war a sant Yàlla dafa bari, ndax jamono ji moom fi mu toll bu yebee woon délégation ñun dem lijjanti ji ko, dañ koy lijjanti ñëwaat.
Waaw.
Ndax umpale woon tey ji exemple rek El Hadj Sa Ndiogou Mbengue bu ñu ko tegoon ni ko yaay xalifa bi, boo ko xoolee bu amee 3 fan nga xoolaat ko da nga naan kii du El Hadj Sa Ndiogou mu ma xamoon, ndax yan bi xam nga day diis ba day daal di màggat, daanaka jóg duutu ko yomb, daanaka fi muy toog rek lay toog.
Waaw, maanaam day diis.
Kii nag bu boolee loolu lépp yan beeg li ànd ak moom daal di jóg daal di déplacé wu dem ba foofa mu toog ak ñoom lijjanti ko daal di ñëwaat. Laataa muy dem gouvernement bi ñoo ko waroon jox avion spécial, jox ko léppam léppam, ñu yoral ko à charge, boole ko ay takk der ak lépp, ñu yóbbu ko mu lijjanti ko, ñu àndaat ak moom avion spécial indi ko fii président Macky Sall si teewaayam, ñu gàttandu ko si aéroport bi ak ministre yëpp ànd ak moom ba Kaolack, mu ñaanalaat taalibe bi ñu ñëwaat, ndax du lu ndaw. Kon daal moom wane na ne nit dëggul, nit jubal, nga nit amal xam-xam, mais nit ak loo mën a doon rek boo nitee te tegu si yoon mën ngaa lijjanti lu ne si àddina.
Macha allah.
Jërul kosu, jërul la wax di log ay baati français, ay c'est-à-dire ay sa parce que sa nangam, loolu lépp jëru ko. Moom daal njàng ak njàngale rek.
Macha allah. Macha allah. Tey wax ni li Alaaji di wax ni suñu allahuma yi nitu Yàlla yii li ñu man buñ ko xeeb.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Buñ ko xeeb, buñ ko xeeb.
Waaw si.
Ñaan moom ak ku mu mën a doon jërul xeeb. Waaw, ñaan moom dañ ko war di defal sax réew mi. Bu ñu xëyee war nañoo ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal kilifa yi diine yi, ñaanal ki nga xamante ni moo ŋànk réew mi, Yàlla defal ko jàmm. Ndax bu amee jàmm ñu am jàmm, bu amul jàmm nag jàmm moom pour ñu am ko day jafe, ndax xeex beeg raag beeg yooyu yëpp.
Macha allah. Aywa, Murid Sadex mi nga doon wax nag defal na la ay kër. Bindaat na lam bindoon daan ni Assane wax na waxi nit defal lay kër.
Waaw, moo gën. Kër yi dafa war di ñëw far force. Xam nga man pilis yi sax gisuma ko, man xamee moom pilis, mais kër daal ak tuñ xame naa ko.
Waaw. Mansour Dramé nee na Assane bu Sonko jaar Baye Bigéen.
Te maa bañ a tooñ. Man waxoon Bamba Fall wala Bougane Gueye, ñu mën a wax Bamba Fall wala Bougane Gueye wala Ablaye Wilane.
Waaw, am na paa bu ma kar ci fajar nag bi may ñëw. Nee na ma bu ñu waxati Bamba Fall ndax tur wi nee na nañuy wax Damba Fall. Damba mooy yooyu def mango Damba.
Waaw. Waaw, dàmba.
Fall jet kay nañ xool ko nuñ ko def, mais Fall ji moom képp ku wax ni Fall wax si doo si wër maa ngi sa kaw. Kon nañ wax Damba Sall, Dame Sall, Macky Sall, Damba Sall wala Bamba Fall la tudd, bàyyi leen jàmbur bi.
Ayca. Ah.
Bamba Fall la tudd, maire bu Médina, ki nga xamante ni fi mu nekk situation yi moom rek moo ko war a décoller.
Waaw, dinañ ci ñëw ci kanam, waaw bàyyil rek dinañ ci ñëw, daa bokk tey ci kii bi, baal rek.
Non, damaa bëgg ñu bàyyi ko. Waaw, bokk na ci affaire bi.
Waaw.
Waaw, nañ bàyyi jàmbur.
Kon ñu résumé leen li ñu bëgg a waxtaanee rek incha allah aslëf Alaaji laal ci boutique bi ñu doog a ñëw. Nit Doff mi nga xam ne sénégalais ràññee nañ ko ci ay ak génn mag yu nekk ginnaaw ba ñu waxee ni ay jeunes yu APR wala bu Bennoo dañoo demoon ba wax ni Dafa créé benn concert boo xam ne Ousmane Sonko da ko jox 20 millions pour mu tëgg ko foofu la ca Ziguinchor. Ba tax na ñooñu le daal di waxoon Ousmane Sonko dañ ko def personne non grata foofu la ca Tivaouane. Ginnaaw ba Tivaouane amee nekk ci dëj, Ousmane Sonko jël 20 millions di 20 millions jox ko Nit Dof pour mu tëgg concert. Dinañ ci ñëw léegi ci kàddu Nit Dof yi, est-ce que loolu yi lu wér la wala wérut, dina ko leeral moom Nit Dof. Soxna Aïda Diallo, ñu gën ko xam ci Aïda moom Cheikh Béthio Thioune, dafa am lu mu doon bëgg foofu la ca Thiès, di am mbir moo xam ne daal gannaaw ba mu amee nag ca place de France bu Thiès, gannaaw ba aaye nañ ko mbir yooyu la préfet, lu tax luy sabab ba ak lu taxoon ñu kii ca, dinañ ci ñëw léegi ci ay taalibe yoo xam ne ba ñu gisee loolu dem nañ ca place booba ni Aïda Diallo du fa yëngu-yëngal. Bamba Fall ànd ak mouvement bu bees boo xam ne nee na moom lay àndee ngir jàppale président Sall mu am ndam ci élection yi ñu jëm, incha allah dinañ ci ñëw. Tey ji la ñuy xaar dogal bu mujj ci conseil bi ci diggante Benno ak Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Gëm sa bopp. Tey jii la ñuy xam incha allah ndax dañuy dem, ndax dañuy toog ak fan la ñuy seen ëllëgu politique, dinañ ci dikk incha allah. L'affaire de Soxna Astou Adja Astou foofu la ca Louga, juge bi ubbiwaat na dossier bi daal, xëy na kon amul satisfaction ci enquête bi nga xam ne moom moo ca amoon. Dinañ ci ñëw léegi bu àndeek dogalu borom bi. Assane, ci yow lañ koy dooree. Mu mel ni tey jii la ñuy xaar dogal bu mujj ci conseil bi, wala boog balaa loolu Alaaji maa ngi ñëw. Balaa loolu kon ñu fàttali rek ni boutique solution mi ñu gunge mi ngi ci médicament yi ñu faral di gis ci publicité bi, muy hémorroïde, siti, kattan, yokk awra bi ak estomac ak li nga xam ne moom mooy raay mu sedd.
Voilà, loolu nag macha allah ni nga ko waxee, nekk ci dëkk yi nga xamante ni bii moom ngeen di gis muy wëndeelu ci ginnaaw écran bi léeg-léeg, mooy dëkk yi nga xamante ni bii fa lañ ko am. Italie, Ibrahima Ndiaye moo fa nekk ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Assane Hayo, ñuy
Ndiaye.
Assane Ndiaye
ñaari njaayeen ya, ñoom ñoo Italie ngi ci seeni mbagg.
Waaw.
ñu ngi seen mbagg.
Waaw, boo demee fa nga xam ni mooy France, mi ngi ci mbaggi soxna Mariane, moom moo téye fa nga xam ni moom la ñuy wax France.
Soxna Mariane France, soxna Mariane.
Waaw, Espagne mi ngi ci mbagg ñaar ñooñu tamit, muy Basiiru Sàmb ak Wilane.
Bas ak Wilane.
Waaw, boo demee fa nga xamante ni fi moom la ñuy wax Angleterre, ki nga xam ni moom la ñuy wax Jaañ Royal, ma nga cay mbaggam.
Jaañ Royal ñu si ay mbaggam.
Waaw, mi ngi ci mbaggam.
Maa moom àttan na ko moom.
Waaw, attan na ko. Boo demee fa nga xamante ni fii moom la ñuy wax Gambie ak Allemagne, mi ngi ci mbagg Yaaya. Yaaya nag nee na li ngeen wax démb ne mbaa mbagg Yaaya yi du wàcc. Nee na waaw, loolu parce que mbagg Assane yi daal bi mu ko xoolee mbagg yi wàcc na, waaye moom ay mbaggam dëgër na.
Non, man 14 raisons fi nekk de.
Moom Yaaya nee na daal dina ko mën a téye ci mbaggam.
Ah, 14
D'accord.
Boo demee Amérique, Nabou Gaye nga fay fekk, ma nga cay mbaggam.
raisons yi dëgër fii de. Nabu mu ngi si mbaggam Nabu Gay.
Macha allah.
Waaw, boo demee fa nga xamante ni fi moom lay wax Canada, Papa Gaye nga fay fekk, ma nga cay mbaggam.
Mu ngi mbaggam.
Macha allah.
Ñii ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom la boutique solution di liggéeyal.
Ñu ngi seeni mbagg.
Ñii ñooy ñi nga xamante ni bii boo leen joxee sab xaalis jot ci garabu boutique solution yi, waaye feneen foo ko def booy boo xam ni tàkk nga.
Joxe keneen.
Di wax ni sooy bu macha allah li nga wax noonu, nee naa la hémorroïde ci mim réew ñoo ci man.
Ndeysaan. Waaw Alaaji.
Loolu moom defe naa ni wér na, parce que wax dëgg fa Yàlla tappale wuñ, dañuy faj muy wér, te ñi nga xamante ni ñoo koy wax mooy client yi jënd. Waaw, atub Yàlla daanaka léegi ñu def ko ñuy faj muy wér. Ndoxum siti ñi ngi faj muy wér.
Alhamdulilah. Waaw.
Waaw.
Yokk awra mi ngi toj dëkk bi ci jamono jiñ nekk nii.
Wallaay ndeysaan.
Yàqi wax dina dakk.
Waaw.
Ngóora gi mi ngi fi di dëgëral mbir yi, di doxal kër yi.
Benn waaye bi mu wax léegi dana ma yéen kay defar ngeen réew mi, ma ne ko lu tax, mu ne ma am ngeen yokk, am ngeen dëgëral.
Waaw, demal naa benn waaye bu envoyé démb Assane Mesere benn tubaab bu ñam ci ngóora yi.
Ñaari kay boo ko boolee toj réew mi. Waaw.
Waaw. Ab tubaab.
Tubaab bi li mu commande dafa bari, 5 kilos. Wóor na Yàlla. Nee na waa ji kay kii na Assane, man dama ne ko waaja ah déet, moom xam naa ni daal en tout cas nee na daal bi ko ci waa ji mosalee dafa tëb.
Xanaa loolu ngir gu dundam la.
Fi mu toll nii moom nee na nañ ko ci joxal 5 kilos.
Waaw.
Ma ne ko 5 kilos yi xanaa moom laa Assane, ma ne ko 5 kilos yi lu mu koy def?
5 kilos nañ ko ah ndékkee rek.
Parce que boo jëndee lii ngay jënd, li ngay jënd boo ko jëndee nii, lii mën na yàgg ci yow.
Ah, mën na yàgg
Waa dëgg
Assane nag nee na ma est-ce que nekkul daf ko bëgg a jaay mbokki tubaabam bi.
trop de, wax dëgg Yàlla.
waaw ba tey.
Waaw, en tout cas daal waa ji daal lim commande moom bari na ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ngóor gi 5 kilos
Ay ja. Macha allah.
Wax na dëgg de, lay wax na dëgg.
moom waaw ko jëlee.
Waaw.
Macha allah. Di wax ni tamit estomac mi ngi fi. Ñi daan bañ a lekk màdd ak naan café Touba gi ba takku jóg bëgg leen a duma ne boo ku fi waxati de xaw ma café day tàgg sama xol.
Waaw. Ak dama daa
Waaw.
Sa waay dafa neex quoi.
takk.
Man fu ma ko fekk
Takk jóg.
dama koy seetaan.
Parce que daf may daaneel. Macha allah.
Macha allah.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di ko wax ne ko daal waaw, gars yi moom bu ñu jëfandikoo kii bi rek kenn dootu ci waxati xol buy tàkk.
Waaw, nañ naan si estomac yi, naan café.
Wallaay.
Estomac bi mën nañoo naan café, mën nañoo naan lu leen neex.
Macha allah.
Donc di wax ni daal ballonnement bi mi ngi fi.
Ballonnement beet mi ngi fi.
Biir bi naan xur, ngelaw ne ci.
Waaw.
Muy fay fay.
Ñu dang dangaral.
Boo naanee li nga xam ni mooy ballonnement bi, macha allah, di nga gis ni kat lii lool. Raay muy sedd. Oh là là.
Macha allah.
C'est extraordinaire. Raay mu sedd plus baa ngi toj dëkk bi nag.
Waaye mu sedd plus baa ngi
Macha allah.
Gars yi waxoon nañ ma ko nag, ne ma nag raay mu sedd bii waru leen ko woon a tuddee raay mu sedd.
toj dëkk bi. Waaw, mu ngi toj dëkk bi.
Macha allah. Ayca.
Waaw, parce que raay mu sedd am nañ ko boo xamante bi tamit loo raay mu sedd, waaye bii dafa nekk plus muy baatin nga ca ne.
Loolaat ma nga fa.
Nga ca ne.
Ay ba bokk.
Plateau bu yànj bet mi ngi fi.
Macha allah. Mi ngi noonu. Ñu daal di képp koo xam ne soxla nga ko ci bitim réew, Alaaji wax na ko seen i ay numéro ak noonu ci bàyyi écran bi.
11h midi. Mi ngi fi.
Bu dee fii ci Sénégal, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Di gërëm nag Alaaji, sama benn jigéen boo xam ne moo ma jox lii ba pare ni ma nag bul tudd sama tur, dama la koo defal rek ngir liggéey bu am solo bi, waaye bul tudd sama tur. Kon nag maa ngi koy ziara bu baax a baax. Lii ma sol tey jii, jàllaabi bi moo ma ko jox.
Waaw, macha allah.
Am na kuy laaj ku ñuy wax El Hadj Samb ci kii bi, nee na dimbali leen ma ci numéro Assane, ma joxe wala ma joxe.
Ajaratu ab safaal it jox ko. Waaw.
Voilà, numéro Assane Mesere ku ko bëgg mooy 77 145 98 ñaari yoon.
Léegi ma ab safaal si bi xutaan ñu ngi koy siyaare baax, dañuy topp guddi gi lépp, dañuy seetaan ak di wax gone ñu ñaanal ñu.
145 98 98.
Waaw.
Ñaanal Sa Ndiogou bu baax.
Seyda Hafsa Fall.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, waaw.
Seyda naan ñaanal leen soy bokk Sa Ndiogou ñoom it.
Macha allah, macha allah, jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan,
Gone yi naan Yàlla nañ fi yàgg te wér. Loolu
Waaw,
ndeysaan.
daal wax dëgg Yàlla rëy na lool. Kon ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla tuur si kaw Sénégal.
ndeysaan, ndeysaan. Mooy borom événement bi.
Waaw, le 25 incha allah juin.
Ndeysaan, Yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam.
Juillet, waaw.
Le 25.
Le 25 juin
Xam naa naa ko tuddee samay xarit.
Waaw.
incha allah. Kon mi ngi noonu, le 25 rek ñu àndandoo waajal dem wuy ji Seyda Hafsa Fall fële ca Sébi Xotaan ngir xale yi mokkal Alxuraan ak yi nga xam ne ña ngay jàng ca daara ja. Kon Assane, ñu dooree ko ci yow. Tey la ñuy xaar dogal bi mujj ci conseil bi, ndax Yewwi day day dem li nga xam ne moom lañ baare woon ci moom ci listam bi, ndax Bennoo liñ baare woon dañ koy bàyyi mu dem, ndax Gëm sa bopp recours am yi dañ koy bàyyi mu dem. Tey jii la ñu bëgg a xam dogal bu mujj bi incha allah. Dañ koy xam
Waaw, tey daal li ñuy xaar si ñi nga xamante ñoo yor dogal bi mooy mboolem ku ñu baare woon doo dem si élection yi.
ku ñu baare woon.
Waaw, kuñ ne woon gàntal nañ say mbir duñ ko dindi.
Ok, mais man nag sama problème Assane bi ma am mooy yow lan moo tax nanguwoo ñoom ñu dem?
Ndax non, damaa bëgg réew mi tegu si yoon.
Mais conseil bi dañ fay nekk ak direction générale des élections, dañ fay nekk pour orienter mbir yi. Bu ñu demee ba gis ni kii amoon nay rëq-rëq mën naa dem, nañ leen bàyyi ñu dem.
Loolu lépp dañuy politique. Dara tegu si yoon.
Ah
Réew mi fi mu nekk nii la féete woon kanam moo féete ginnaaw.
ah
Comme que réew mi nag la féete woon kanam moo féete ginnaaw te mënut a lijjanti ko, nañ xool rek ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee ñu defee ko noona. Ku demee ni Ousmane Sonko, benn discours rek la waroon a am.
waaw, muy
Yewwi Askan Wi ñun am nañ problème, lañ ñu kale du ñu dem. Yee fii nga xamante ni ñooy waa Benno Bokk Yaakaar du ñu dem, Bougane Gueye ñoom du ñu dem, ñëpp nañu ànd toog, ñu bàyyi ñi war a dem dem. Bu ñu demee def fa 3 at, élection yu mag yaa ngi fi ñëw. Bu ñu ñëwee ki doon président bu demee tëggaat beneen assemblée. Mais tey jii boo taxawee ne ñun dañuy dem baa ñu yëngal réew mi, ñu bàyyi leen ngeen dem, réew mi am jàmm, demu leen réew mi yëngatu, su boobaa dañuy xam ne yéen seen bopp leen intéressé, mais Sénégal intéressé wu leen. Kon affaire doxu ñaxtoog yooyu yëpp nañ ko jël teg ko fee, ñu teg sunu loi muy dëgg, ndax ñoom lañ wax loi bi bu ko kenn caxat-caxatee. Buñ la bàyyee nga dem, loi bi kenn caxat-caxatee wu ko. Buñ la bàyyiwut caxat-caxatee nañ ko. Kon nañu bañ ñoom ñëpp bu kenn bokk ci élection yi, wala ñu dàq élection yi sax, wala ñu supprimer ko, tas ensemble bi. Ensemble bee fa nekk ne ñu tas ko, supprimer élection yi, bàyyi ba beneen président ñëwaat, ba président Macky Sall noppee ki ñëwaat doog a organiser waat beneen ensemble, defaat leneen.
Supprimer élection yi, les gouverneurs sans assemblée.
Waaw, ndax kii ngi nii Sénat bi Macky Sall président ñëwee da koo dindi.
Ok, waaw
Sénat bi da doon doxal te da koo dindi. Pape Diop ña fa nekkoon ñëpp ñu bëri lañ woon ñu dindi ko. Ensemble bi kon mën nañ koo dindi, ndax président Macky Sall mayoon nañ ko doole joo xam mën nay dogal sans ensemble.
waaw, joxoon nañ ko loi boobu, voté nañ ko.
Kon kay te dindeeguñ ko.
Waaw,
Ne ko continuer te dindi affaire assemblée bi, ginnaaw coow li bari na. Ñii ne nañ buñ ma bàyyi ma dem ma yëngal, ñii ni naa dem jàmm am, coow loolu di am lépp. Kon nañ xoolaat réew mi, nañ xoolaat réew mi. Ousmane Sonko na def discours mu wax ni na jàmm am, ñun bu ñu dem, bu ñuy dem, bu ñuy dem ñu toog.
d'accord
Mënuñu ko nag, ñu xam ne kenn ku nekk sa bopp la ñor, réew mi ñoru la.
d'accord. Alaaji, looy xaar tey ci dogalu conseil bi ginnaaw it ba mu yëkkatee ab dogalam ba pare itamit, Alaaji, nan nga ko mën a jàngatee?
Waaw, jàpp naa ni lii ñu mujjee wax moom du dox, parce que xam naa ni ki ko defit doyal na fi mu toll nii. Muy ministre bi nga xamante ni bi moo yore lu jëm ci kaaraange biir réew mi, moom moo nar a indi désordre ci biir réew mi, te moom moo war a indi kaaraange ci biir réew mi. Defe naa ni moom dafa jaawale liñ ko dénk, ne ko kaaraange lañ la dénk, moom muy indi nag trouble bi nga xamante boo am ci réew mi, moom moo ko indi.
Waaw, parce que ki ñu dénk kaaraange moom dafa war a nekk koo xamante ni kii lépp luy indi rek luy jaxase réew mi moom da ko war a moytu. Te moom wax dëgg fa Yàlla moom moo jaxase carte gi, mais jàpp naa ni conseil du ko ci topp. Dina xam na ni lii mu def mënta ne.
D'accord.
Mooy li Cheikh Bara doon wax démb rek, ñu ne la yow arbitre nga bëgg a nekk entraîneur, naan joueurs yi ñooy départ ak yii duñ départ.
Entre waaw. Départ vraiment.
Loolu moom mbirum caaxaan la. Donc jàpp naa ni loolu moom du kii. Jàpp naa ni nag kii waayam ji muy Bougane, xam naa daf cee raataloo rek, waaye moom xam naa ni yaa waaw, mais jàpp naa ni moom recours am yi moom.
Kan waaw. Ah non, ah kay ci recours yi la woon, defoon na recours. Mu ngi ni yor ay këyitam.
Waaw, moom kayitam yi.
Ah, bu ñuy jàllee day jàll de, ñëppay mën a jàll kay, ñëpp ànd jàll mënuñu ko.
Waaw.
Macha allah, mi ngi ni yor ay këyitam Alaaji, këyit yi bari na.
Ñii toog mënuñu ko, ñu taal réew mi, du taal réew mi rek.
Bougane mi Alaaji nag bu fekkee ne dañoo jàlle gars yi nañ ko bàyyi mu jàll.
Na ñëpp toog wala ñëpp dem. Far force day jàll loolu kay moom sooy bu nañ seen taxaw Bougane day jàll far force.
Léegi Alaaji, pour la première fois ñu bàyyi Bougane mu demee élection nag. Non, xoolal, c'est-à-dire Bougane pour la première fois dañ ko waroon bàyyi mu dem élection.
C'est que nag Bougane nag Bougane nag man nag wax dëgg fa Yàlla,
Dañ ko war a ne day daa war a dem, ñii ñëppay dem mbaa ñëpp toog.
Waaw.
état bi waroon na bàyyi Bougane mu dem,
Ah mais nañ ko bàyyi mu dem.
Waaw.
parce que buñ ko bàyyi woon mu dem, Bougane dina xam après lu mu représenté. Bu boobaa dina xam ne bon, xam naa ne bu tëddee di déglu résultat ya
Waaw, nañ ko bàyyi mu dem.
Majorité rek lay am de, majorité assemblée.
dana lool. Mais en tout cas daal.
Waaw, léegi nga baal ma wax Modou jamono bii sax yeewi Modou xoolal ñu ko. Incha allah bu ko defee lépp lu kii rek après ñu mu dabandi ñu. Waaw Modou, am na lu ma yëg, xool amal noo def rek bu ko defee lu ci mën a xew ñu déggante. Ah kon Alaaji daal li ngay xaar mooy
Waaw, jàpp naa ni daal moom lii moom amul benn kii boo xamante ni bi waa conseil constitutionnel dinañ daganal wax bu kii bi nu mu tuddati Antoine bi.
Antoine.
Donc loolu moom gëwuma ko.
Kon Antoine xalaatam rek la doon joxe
Waaw, defe naa ne xalaatam la joxe te xalaat bi mu joxe baaxul.
en tant que ministre de l'Intérieur nga xalaat.
Yaakaaruma gars yi topp ko ci quoi.
Waaye
Waaw, awma ci yaakaar ñu ko ciy topp.
Kon baax na. Ay jaajëf. Kon mi ngi noonu, xam naa ni kon ci kanam tuuti dinañ jël siwaat sax ci xabaar boobu bala ñoo tàggoo, jombul ñu wax leen yëf yi fan lay mujj, ndax jamono yi ñuy wax ak yéen Déthié may mandataire Yewwi Askan wa ma nga ca foofale di xaar fan la wànneen di mujj ak ay gëtam. Mun leen ni mbirum as soxna ba léegi ma ngay dey di des coow ba léegi, ndax juge bi nee na daal enquête bi satisfaire ko, dafa mel ni dañoo nar a sulliwaat mbir yi, enquêtaat ko, tegaat ko ci taabal ji. Waaw,
Mais directeur hôpital bi moom digloogul nañ ko sax.
moom defoon na conférence de presse ba mbir yi tàng.
Waxuma conférence de presse kay moom, ndax woo nañ ko si yoon ni ko kan ak kan nga fa tegoon, ndax personnel ba nga fa tegoon, ndax déglu nañ ko.
Moom lu ci yoonam, lu ci yoonam moom.
Lu si yoonam moom mi directeur bi yoonam nekku ci.
Non, ci jour boobu bu ñu defee, bu ñuy def enquête jour boobu ña fa fanaan, ña fa nekkoon, ña doon ña yor.
Ñu ne kan moo leen fa teg, ñaata nit la fa teg, ñaata nit fa war a nekk, kay opéré lan moo tax nekku fa woon. Ki nga xam ne moo tàmbalee woon, moo yor procédure ndaw si, di ko bindal, di ko bindal, di ko bindal, léegi kooka anam woon, ndax bi ñu ko wooyee si guddi gi ne ko ndaw si kat mi ngi matuwaat, ndax ñëw na.
Waaw, ok.
Yooyu ñooñu ñëpp lañu war a enquête. Gis nga fi mu ne nii son yi bu ndogal moom bu ñëwee si hôpital, ñun yaakaar nañ ne tegg nañ Diouf Sarr, xaj na mu koy kii, xaj na mu dal. Nañ ñëpp àndandoo ñu xam ne lii la sunu borom dogal, ñu bàyyi doomi jàmbur yi ñuy caxat caxatee ñu dem liggéey. Hôpital yi amuñu ñu faj ñooñu di baagante ne nañ dem faj nit ña, nit ñaa nga fa toog dañuy rang ba midi duñ mën a faju. Kenn nit ay nekk foofu di leen lijjanti.
Ñan di baagante?
Mooy ñi ñuy téye si kaso beeg ñooñu ak docteur yi ñuy jàpp di leen téye, te docteur yi boo xoolee ay lakk, docteur bu lakk daa am téye nañ si ñaar, day am ku dee si hôpital ba téye nañ si ñaar, te ñooñu mënuñu leen a téye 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 ba mbir mi lijjantiku. Weñ gaa nga bañ a sax bañ a xaan nga.
Mais sanction Assane bu amul du.
Waaye yow sanction loolu ñooñu kenn waru leen a sanctionné. Kenn waru leen a sanctionné, amul kenn. Xam nga tey jii am ñoo xam ne dañ leen di opéré fàtte lu ñu nettoyé si biir, comme ça ngay nettoyé fàtte fa dara, wala nga fàtte fa puso, wala nga fàtte fa naan, yooyu la ñu war a sanctionné. Mais ay lakk ak am na ku dee si hôpital bi te kenn rëyu ko, dañ koo négliger wala nangam nangam ak nam demee.
Ok.
Nañ war a xool ki yor mbir mi, directeur bi ñu jàpp ko dugal ko si kaso bi ba pare, ministre bi ñu jàpp ko dugal ko si kaso bi ba pare, après doo ko xool lu xew. Ah mbir kay bu amee si biir da ngay jàpp directeur bi tëj, jàpp ko jiir directeur bi tëj.
Léegi ministre beeg directeur bi dugal ci kaso bi.
Boo noppee doo ko xool booy yañ fa tegoon nii nan lañ leen fi waa ji tege woon ñu nettali, waaye jàpp booy yi di tëj.
Baa doo yóbbaale président bi.
Ah a nekk de
Bu dee da ngay wat rek kay bu fa bàyyi njiit la.
responsable yëpp kay.
Bi ngi noonu Alaaji, ko def mel ni coow la ba léegi fayagul ca foofu la ca Louga ca génnuk àdduna asu soxna.
Waaw, juge bi de comme que amul satisfaction ci mbir mi, jàpp naa ni lux mbootaat yëf yi pour gën cee am lu ko leer. Peut-être am na lu lënt xelam ci mbir yi ni nga xamante ni noonu la tëddee. Am na lu leerut ci moom. Li leerut ci moom nag defe naa ni kon delloo siwaat ko ngir mu leer. Loolu lu baax la, parce que tamit Sénégal dañu tàmm taf yëngal. Taf yëngal nag defarul dara. Mën nga tuxal problème mais dindi régler woo problème. Problème dañ koy régler buñ bañee lu mel noonu am.
Li waral lool rek mooy lii ma gis ci secteur santé, comme démb bi ma dégg la Xemes wax.
Waaw.
Bi Xemes waxee rek dama ne voilà, kon président Macky Sall moom li mu taxawee mooy daanaka taf yëngal, parce que Xemes daf ne lépp lu Diop Sarr def mook moom ñoo ko doon defandoo. Yaa ngi dégg? Waaw, te lépp lu mu mës a def it ànd na ci. Xemes moom wane na ak dëggoom que ni moom ci lépp bokk na ci. Waaw, donc nag ginnaaw ci lépp bokk na ci te àndoon na ci te dañoo bëgg a jubbanti li jubut, te moom àndoon na ci lépp, gisoon na lépp, kon moom ki ko fa teg bu doxalut moo ñu tooñ. Mais wax dëgg fa Yàlla moom wane na boppam, te it bu démb doon tey it décision bu Diouf Sarr jël ñoo koy bokk di jël.
D'accord.
Te dañu jàpp ni Diouf Sarr doxalut te ñoom ñaar ñoo doon ànd di doxal. Léegi nag président nag kon moom tur rek la ñu changé, maanaam dindi na góor indi jigéen. Waaye génnul ba tey ngir seeti ji koo xamante ni kii war na mën a régler problème bi. Bi ma déggee Xemes wax loolu mooy li nga xamante ni bi ma en tout cas li ma saluer mooy kiiwam, honnêteté am. Parce que loolu tamit lu ñu war a saluer la boo àndeek nit. Tey jii mënoon nañu laa fal rek mu waxee neneen. Mais le fait que mu honnête pour wane ni mook diw mii kat ñoo bokkoon di liggéey liggéey bi te lépp lu mu doon def ca la ànd. Kon je pense que ni loolu lu nit ñi war a tamit saluer la ci côté boobu. Waaye nag jàpp naa ni nekkul kii régler problème bi.
D'accord.
Waaw.
Kon daal juge bi li mu def moom am na ci droit.
Ah waaw, am na ci droit, war na xoolaat mbir yi bu fekkee ne mbir lënt na sam xel.
Léegi li sawaay wax nag, nañu bàyyi ñooñu agent yi ñu dem. Te jàppi directeur.
Waaw, moom loolu gis-gisam la, comme moom mooy libéré mooy tëj. Moom jamono ji dugal ci kaso bi ñii nga bàyyi leen ñu dem. Loolu mooy lijjanteem.
Waaw.
Moom mi nga xamante ne bii nag moom mooy càmbar loolu, moom nañ ko ko bàyyee. Waaw, parce que moom jàpp naa ni fi mu toll nii ñii muy wax ñëpp bu doon ku mu wax ñu jël dugal ci kaso bi nañu jékki-jékki ne ana nit ñi.
D'accord. Waaw.
Fekk nit ñaa ngi ci kaso bi.
Wax nga dëgg.
Ñi daan doxal yëf yëpp tëj na leen bi ñu démarré rek léegi.
Daa wax nga dëgg de. Waaw, parce que moom loo xam ne nañ jël dugal ci kaso bi.
Waaw, moom nag lii lu garaaw la.
Waaw.
Xam nga Assane, li ko dal ni moo dal président Macky Sall. Dama gis ni ñu ne Japon booy nekk balaa ngay nekk juge dañ lay tëj kaso d'abord ba pare nga def un an. Bu dee réew da ngay def nekk juge pour ci lijjanti affaire atte kiiw ak yooyu.
Eh, baal bant bi ngay kii.
Doo laal bant.
Je vous en prie, atte ay criminel ak ay kiiw ak yooyu.
Ma xam fu mu jëm. Ginnaaw xam naa fu mu jëm kay damay laal bant. Waa baax na léegi, leer na li mu wax, leer na, garaawul.
Dañ lay jël dugal
Waaw.
Leer na kiyel.
la kaso. Je vous en prie, may ma yeggal.
Mais li nga wax daa leer, xam
Dañ lay jël
Bàyyi ko mu.
nañ ko, ñi nga wax xam nañ président Macky Sall nga wax bu mosoon kaso du def nii nii, mais jeex na.
dugal la dugal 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 la kaso ba nga xam ko.
Waaw.
Jeex na kiyel.
Bu ko defee bu ëllëgee balaa ngay tëj
Ñëwal ci programme bi.
Saa yi déglul.
nit, balaa nga naan yaa ngi jàpp nit di ko tëj,
Waa jeex, xam nañu, xam na.
Waaw.
di nga xam lan mooy kaso.
Waaw.
Ah baax na, jërëjëf.
Mais ñàkk a xam kaso nag dina tax nag nit ki di toog di jël décision toog fii rek
Kiyel.
Waaw.
naan dugal ci kaso bi, dugal ci kaso bi.
Nañ jël ko dugal ci kaso bi.
Ki ngay dugal ci kaso bi dafa am ay doom, am ay mbokk, am ay kii, am ay lool. Balaa nit di dugal kenn ci kaso bi lu ñu war a saytu la ba gis ni kii kat mérité na pour ñu tëj ko, ñu soog koo tëj.
Ñoom ñooy dugalaate si kaso bi.
Dëgg la.
Parce que dañ ne la bàyyi ko def moo gën tëj ab innocent ku defut.
Moo tax ndumbe nee na laaj, ndumbe mooy laaj, nee na yow lu tax nga bëgg kaso,
Donc il faut te waaw.
Ay waay waay, na ma bàyyi waay, man la sama yoon si ay kaso.
maanaam waxi kaso, tëj kaso. Non, nee na lu tax nga bëgg waxi tëj kaso, nee na yow ñaar ba ñett ngay nañ ko jël dugal ko ci kaso bi.
Mais ku ma fay dugal ci ponkal lay doon de. Dugal gu ma fa néew, dugal gu ma fa néew gi doole de.
Mais ponkal ak ñëpp a ci yem, Assane, kaso moom, kaso moom waroo koo yéene.
Non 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 non, ponkal yi ñooy jàpp néew gi doole di leen fa dugal, moo tax ma bëgg ñu masi ko.
D'accord.
Waaw, du ma fa dugal néew gi doole, ponkal yi rek.
Baax na. Jaajëf. Am na kuy laajte nee na boutique solution ndax ñëw na ca Mauritanie. Ça dépend ci yéen rek, yéen ñi nekk Mauritanie, bu ngeen jaaree ci numéro boobu di nekk ci Sénégal muy 78 426 66 77.
Yaakaar naa ñëw nañ de, est-ce que ñëw ñoon si hélas?
Bu ko defee après ngeen jokkoo ak Alaaji, ngeen déggoo rek bu ñu mënee am représentant foofu, incha allah wàññiwul dara.
Après nga gëstu leen.
Kon Mauritanie bokk, ñu ngi nuyu suñu mbokki Mauritanie yi nekk foofu yëpp, macha allah.
Ñuy waa Gana.
Ay ca Gana ku fa ne
Gana, ah dama koy dégg buñ naan football de si kii.
jël nga place saa léegi man Assane comédie bu métti bi mu nekkee nii. Ñu dem sedd ji nit dof. Ousmane Sonko nag nee na woon non, Wally Seck moo ko waxoon Ousmane Sonko ba mu dajeeg moom ca port ba ni ko non, léegi tuddatul nit dof, léegi nit nit la tudd. Nit dof dafa am ay mbir yu mu leeral ginnaaw bi ñu ne Ousmane Sonko da koo jox 20 milliards ngir 20 millions ngir mu dem tëgg concert foofu la ca Ziguinchor. Aywa, ñu dem dellu déglu dellu si waat.
Yàlla dimbali nañu ba bi ñuy def concert, dama ni sama staff bu ko président Ousmane Sonko yëg, bu ko kenn kuy liggéey ak moom ci mairie beeg yu ni mel yëg, nañ dem comme ni ñuy def ci yeneen régions yi, ñu def ko fa. Lépp lu nit di fay ci région, dañoo dem fay ko. Te président Ousmane Sonko, après concert bi lañ dem seeti ko, ñëwul ci concert ba, bokkul ci concert ba, joxewul dërëm ci concert ba. Te loolu nag moom Yàlla dimbali nañu ba bi.
Mi ngi noonu, vidéo bi gën na gudd loolu, waaye l'essentiel bi lañ ci doon jël rek mooy information bi ñu doon véhiculé di wax ni Ousmane Sonko daf koy jox 20 millions pour mu dem tëgg concert ci moment bi nga xam ni Tiwaawan ñi ngi nekk ci dëj. Démentir na loolu, nee na yëgu ko, yónneewu fa, joxewu fa xaalis.
Waaw, Ousmane de moom fi mu ne nii moom wala ñi muy àndal bëgg nañ affaire soirée lool ginnaaw fii si réew mi ak bitim réew, waaye.
Mu ne lii lañuy wax information pour nga wax ci maanaam élément bi jàll nii.
Ah, maa kan soirée bi nekk bitim réew dafee bokk sax. Bi ñuy def bitim réew waa Kër Sonko ñi, waaw.
Soirée bi dafa am.
Mooy sëñ bi dem.
Dañuy tëgg soirée bitim sëñ ban?
Tegi.
Ban sëriñ?
Ban sëñ moo dem ci soirée?
Dama ne am na soirée bu waa Pastef organisé foofu bitim réew. Ñu bëri dem nañ ko, ñi ñëpp mboolem ku gontu démb sa soirée ba nga jëm Sénégal.
Kañ la lool?
Cheikh Bara lay gaar wàll.
Cheikh Bara Ndiaye.
Moo dem ko gontu démb Cheikh Ba sëriñ bi leen wax. Cheikh Bara bi ko.
Man xam nga Cheikh Bara démb la démb.
Bi ne démb la, bi ne démb lay dem la wax ne.
Xam nga nee na sëriñ bi ma tendee fa.
La wax ne mboolem ku gont.
Waa Assane. Cheikh Bara de fa mu nekk ca volam xam naa war naa àgg sax.
Mag lay seetaan.
Cheikh Bara moom àgg na, waaye sëñ Bara bu dee yow bu dee ci soirée nga jëm nag, sëñ Bara defal réaction parce que démb d'après li ma comprendre yéen ñaar, sëñ Bara ci tournée boppam la nekk ba yóbbaale ay garabam.
Waaw. Wax na programme yow nga ne mboolem ku gontu démb.
Nee na ma nga ak ay ndombaam ak wax ay xàncam ak ay fasam ak ay yëpp fa mu jëm, nga ni mbooleem ku gont démb ci soirée ba.
Non, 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 Assane du c'est Assane dañuy nekk toujours sérieux nga yàq ko quoi. Parce que vraiment ah non, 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 c'est vrai.
Non, sëñ Bara il faut mu réagir nag. Alaaji, bàyyil xel sa téléphone parce que comme nekk fi mu mënta woote direct.
Waaw, Cheikh Bara, waaw, bu dee mën nañoo woo daal.
Mais il faut nga bàyyi xel sa téléphone Alaaji. Cheikh Bara na woote ba xam Cheikh Bara mënoon naa wax ni soirée la jëm ñu comprendre.
Ah non, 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 Assane tuumaal na ko.
Mais non.
Nee na moo dem ku gontu démb.
Mboolem ko gont démb te sëñ Bara gontu démb. Yow njëkk da ngaa njëkk ni sëñ bi ni soirée ba sëñ ba jëm.
Ah, daa ko
Sëñ Bara daa gëj a dugal kii Illimix.
Ah, daa
Sëñ Bara daa dugal Illimix bi. Assane boo dugalee Illimix amul problème de.
ah. Waaye moom sax fan la amee xibaar ne sëñ bi fa la jëm?
Xam nga gëj ngaa wàcc émission ñëw bokkal ko.
Waaw. Waaw, jox di waaw.
Looloo tax léegi Assane day sànniwaat xeer pour récupérer waat Illimix yi.
Di tuumaal sëñ bi. Mais sëñ bi fan la jëm soirée? Assane, loolu information foo ko jëlee?
Na sëñ Bara dana ko woo.
Ah.
Dana ko dugalal Illimix. Di ngeen gisaat Assane ñëw soppi. Assane bu sëñ Bara dugalee Illimix amul problème.
Mais nag alaaj lii il faut mu leeral ko de, maanaam moom moo yow sëñ Bara yow noo xamee ne fa la jëm?
Aja yegg bàyyi ko bu yeggale. Mboolem ñi gont démb. Waaw.
Waaw, léegi damaa yaakaar si ngont mi lay wax, mais waxut si ngont mi, léegi mi ngi wax si Ziguinchor.
Waaw.
Ziguinchor ni Nit Doff, ah Nit Doff mi Ousmane Sonko ko autorisé ba tax ñu mën koo tëgg. Xëy na looloo tax rek ak rim ak kii ak yooyu moo tax ñu tudd si Ousmane Sonko, mais comme que moom ndeyu mbilli gi nee na joxuñu ko si biir soirée bi, après soirée bi dem nañ fa, bañ demee ndax jox nañ ko, da see war a indi ay leeral.
Non, moom nee na joxewul, yóbbantewul ñëw.
Waaw, dañu joxul dara si soirée bi noonu.
Waaw.
Mais biñ noppee soirée bi dem nañ fa, mais bañ demee si moom est-ce que jox na leen?
Est-ce que jox na leen? Yow loolu donc da nga koy poser question.
Waaw, moom na si indi ay leeral. Waaw, dama ko sànni kii boobu nee ko na ma leeral, même bañ demee joxuñu.
D'accord.
Ndax xanaa Ousmane Sonko ñàkkut tàllee noonu.
D'accord.
War naa mën a tàlli normalement, ginnaaw tëgg nañ, autorisé nga leen ñu tëgg foofa soirée ba doyal, mbalax ba doyal, xëy nelaw ba jant bi soo ñu dox ñëw si yow, wax dëgg Yàlla nga yëkkati dara jox leen moom baax na.
D'accord. Ok. Kon mi ngi noonu Serigne Bara Ndiaye ñoo ngi koy bàyyi xel après bu mënee réagir bala ñoo pare émission, ndax xam naa mi ngi seetaan, dafay seetaan émission bi, mu wax ñu fan la jëm, ndax li mu waxoon démb ci Walfadjri
Waaw.
Daa am kuy tudd turam.
bokkul ak lii ma dégg. Waaw, ndax ñi gont démb, man nag ñi ma dégg ñu gont ñëpp xaw ma ne woon ci soirée lañ jëm.
Waaw.
Alaaji, noo jàngatee kàddu Nit Doff yi? Dafa mel démentir na li lenn ci xale yi benn bokk yaakaar doon wax.
Waa jarutoon sax tontu de, man su doon man la. Defe naa ni waa APR wax nañ ci mbir moomu, wax ca wax ju ñaaw joo xamante ni bii teg nañ ko ci kii bi, wax loo xamante ni bi dara wéru ci. Nit ñi biñ ko déggee rek comprendre nañ, parce que démb bi mu Modou di expliquer na waa boobu defe naa nit dof waxagut.
Waaw.
Modou di expliquer ñun ñi après bi ñu xoolee rek dañu xool sax mbind ma nañu ko bindee, ma bi mu gëstoo sax xam na ni nañ ko ka koy bind sax dafa mel ni la muy bind sax bind kii wut yëfi tappale la rek joo xamante ni bi am na ñoo xam ne bi moom dañuy jéem a wax wax na mu gën a ñaawee pour nit ñi dégg leen.
Si.
Pour bu ñu leen déggee ñu mën caa am leneen. Parce que bu ñu wëlbatikoo di tontu nii rek, sos yi dana gën a bari. Ci kanam tuuti lu yëngu ca Casamance danañ leen ko sosal.
Waaw.
Te it bu mu leen teree di def li ñu war a def, loolu mooy li am solo, parce que nit ki pareen saay bu la nit ñi teree def li nga xamante ni bii moom nga war a def. Voilà, donc xam nga li yéen wut maanaa rek mooy Ousmane Sonko munta lancer barki Dembo Ndiaye wax ni dafa soxla xaalis pour nangam, pour ñu def nangam.
Waaw, ci ay yëngu-yëngu boppam.
Mu nekk concert boo xamante ne bi concert privé la, boo xamante ne Nit Dof moo ñëw di def ay kiiwam. Bu fekkoon ne sax dafa nekk ak partenaire ak mairie bi sax, ñu xam ne mairie bi kon peut-être dafay am lu mu ciy wut ba jël xaalis dugal ko ci, du dëgg. Mais mu mel na ni loolu yëpp amut, ak li nga xam ne mooy discours bi nga xam ne moom la fa tenir, ak na nga xamante ne bi noonu la commencé di liggéeyee, ak ya muy wax jeunes yëpp pour préparation, soxla wut di yëkkati ay millions yooyu di ko pëyee Nit Dof, parce que loolu xam na ni am na ñoo xamante ne bi soxla nañ ko.
D'accord.
Te Nit Dof sax man jàpp naa ni moom ci jëmmi boppam buy ànd ak Ousmane Sonko àndut ak moom ci alal yooyu, parce que loolu lay xeex. Ngëm-ngëm mooy li nga xamante ni moom lay xeex, séentuwut ci moom Ousmane Sonko di ko jox alal, parce que bu doon wut alal rek am na fu mu ko mën a amee. 20 millions yu ñu ko mën a jox foofu mën na am feneen plus que li nga xamante ni bii moom lay am foofu te newu ca. Donc ñi nga xamante ni bii ñi ngi sonn ci côté ñi nga xam ne ñooy Ousmane Sonko, nekkul ni problème mu xaalis mooy la nga xam ne am na ci ñoo xam nag léeg-léeg xaalis dab leen ci, parce que tey ji Nit Dof mën na tëgg concert boo xamante ni bii ay nit ñu bëgg Sonko mën na leen a jaral lu ne ngir ñu dem fay ngir dugg.
Ok. Waaw.
Bu boobaa dafa bokk ñooñu mën nañu sax bañ a partager musique am, mais ñu partager ay ngëm-ngëmam daal ne kii nañ ko dooleel.
Ngëm-ngëm. Ok.
Comprendre nga? Te yow loolu Assane yaa ngi ciy bénéficier wu, je pense que ni xam nga loolu bu baax. Waaw, parce que li nga xam loolu mooy tey jii li ma lay wax pour nga jéem a comprendre rek loolu.
Lu baaxut, loolu baaxut saa kay.
Tey jii ñun ñi nga xamante ni bi dañ ñu topp ñëpp, lan lañ ñu toppee? Nekkul alal ju ñuy yëkkati di ñu may, mais ngëm-ngëm lañ ñu toppee ak kóolute moom lañ ñu toppee bay tax ñuy ñëw wutal si ñu lii ñuy jaay ñu di ko jënd, parce que du ñun dong ko fiy jaay. Yaa ngi dégg? Li ñuy jënd noonu tax na tey ñu mën a taxawal lii ne ñi ngi créer ay nit ñoo xamante ne bi ñi ngi leen ciy fay. Du dëgg. Kon loolu moo lay wan ne la xaalis nekkul rek li ñuy yëkkati di ko jox nit ki, mais nit ñaa ngi lay jàppale ci beneen anam boo xamante ni bii yàgg nga ko. Am na ñoo xamante ni bii dañuy ñëw ne dara dalu leen sax, waaye jënd rek pour jënd, c'est pour dooleel la, c'est pour jàppale la. Yu mel noonu tamit day am ci lu mel ni concert yi. Am na ñoo xam ni mën nañu dem ci concert Nit Dof wala ñu jëndal ay nit ay billets ñu dem ci concert Nit Dof te seen yoon nekkul ci concert ba, mais dañu ko bëgg a jàppale rek pour loolu mu nekk mu dox ba ñu xam ni kat ni ñuy jàppalee tey capitaine Touré, ñu ne kat bëgg ñu mu toroxee ci mim réew, noonu la ay nit di taxawee doon ay patriote di jàppale ay nit ñuy taxawal dara, parce que dañ naan bëgg nañu favoriser nit ñi nga xamante ni bii kat am nañ ngëm-ngëm, am nañ gis-gis.
Dañ ko bëgg a jàppale rek.
Ñu nekkati xaalis loo xamante ni da nga koy yëkkati rek. Son yi bu yaa ngi nii wa 100 millions ngoog, Assane Mesere rek yow li waxal ma li 25 millions ngoog.
Si.
Du demee noonu quoi, parce que ki ngay jox loolu tamit liggéey deful dara, da koy pasar pasare denc ko condamné di dugal fii di lekk.
Macha Allah.
Bu yow ku la ko joxoon tey may gay rek kay topp
Waaw.
Kan man
foo koy waxee ji may ga bu ne nga dem fa, te
Waaw. Lay.
kan la wax?
may ga yi boo fa nekkee xale yu jigéen ñi ñëw di jënd ko nga ne ko teema laa pee jëndal mu yàq dëkk bi.
Waaw, di paye
Kan lay waxal?
Non, day wax rek, daa wax sànni daa wax rek.
Ah, day wax noonu rek. Ah, c'est fou, ah, c'est fou lay wax de moom.
Donc en tout cas loolu la daal.
Ayca. Macha Allah.
Waaw.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Meng. Ku ñuy wax Awa Guèye nee na Assane il faut nga yóbbu ko ci boutique bi.
Waaw, Assane dañu war a jël Aïcha mu remplacer ko quelque temps, Assane ne ci bitig bi.
Waaw, il faut Aïssa ñëw un mois.
Mais man
Léegi Aïssa daa war a ñëw un mois ñu xool ba xam.
Donc bu waa fan sami bañ de
Ah,
sama fan yi nga xam ne dañoo bëgg ñu dàq leen, man doog may toog di wax lu ma neex.
fan si jax.
nga toog fi yow kese.
Waaw,
Waaw, loolu lañ wax.
Kere dégg naa ko waaj naan ko waaw affaire beñe boobu nga doon wax moom.
am na ko wax.
Ah,
Xam nga kooku xàmme naa baat bi, mere naa la trop.
bàyyi leen jàmbur yi, waaw.
Ayca mbokk yi, ñu wutali ci Bamba Fall. Tey nag dinañ xëccaat tuuti ginnaaw midi incha allah, comme dañoo retardé te itamit tey mooy dernier numéro, dinañ incha allah ñëw ci Bamba Fall bi. Bamba Fall, ñu bari dañoo yaakaaroon ni conseil la, mais bu ñu gisee aw doxalinam daal xaw naa sore tuuti conseil. Bu ñu sukkandikoo nag ci vidéo yi ñu gis, nañu dem xool Bamba ban appel la def Modou ginnaaw bi ñu jubee élection yi.
Waa Sénégal, asalaamualeykum waa Ndakaaru ak waa Médina.
Ma ni mouvement bi nga xam ni moom laay duggee Benno Bokk Yaakaar, muy mouvement Capital, moom nag la ñu installé ajjuma bi ci buntu mairie Médina, ci buntu Douta Seck, vendredi 3 ci 16h. Maa ngi woo waa Médina, waa Ndakaaru gépp ak waa Sénégal ak mbokki Benno Bokk Yaakaar yi, mbokk APR yi ak parti allié yépp, pour ñu ñëw kon président Macky Sall ni ñun nar nañ koo taxawal te nar nañoo xeex. Mouvement Capital boobu nag, boo ko déggee, dañoo soxla une victoire dans la capitale. Loolu nag mu jar un engagement capital, une détermination capitale, parce que c'est un enjeu capital. Loolu lépp ñu boole ko ci mouvement Capital bi. Bu ñu paree foofu, ca suba sa muy samedi di le 4, ñu ngi daje HLM. Bu ñu paree HLM, ñu ngi jëm Hann Bel-Air, Hann Montagne le 5. Le 10 nag, incha Allah, vendredi 10, ñu ngi jëm Yoff seet si suñu xarit Abdoulaye Diouf Sarr.
Mi ngi noonu, Bamba Fall créé mouvement bu tudd Capital. Capital nag la fas yéene àndal soobu ci élection yi ñu jëm, incha Allah, bu ànd ak dogalu borom bi. Kon daal Bamba daf mel ni gars yi doon wax faalewu leen. Bamba Fall soobu na ba jeex tàkk ngir ànd ak président Sall même ni woon xamul dara, munul dara, ay caaxaan ci la ne. Ku àndul ak moom mu tëj la ci kaso bi. Waaw.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Kàddu yi nga xamante ni sëñ bu mag bi yëkkati na ko.
Sëñ bu mag ba.
Bamba Fall mi.
Waaw.
Yëkkati na ko, muy loo xamante ni na ko Sénégal gépp bàyyi xel. Dégg ngeen programme bi ni mu tëddee.
Wax ñu programme bi noo jàngat.
Waaye si programme bi Yaa ko jàllale.
Déet, fii fayul pour ñu jàllale ko programme bi. Non, moom jotul àgg ci programme bi.
Déedéet, wax na kay fi ñu war a aw fépp.
Ayca.
Programme nañ ko te looloot dana di wax gouvernement bi nañ ko wutal sécurité totale. Nañ ko wutal sécurité boo xamante ni moom moo koy dar buy xëyee génne këram ànd ak mbooloo mi wër ba ni muy ñibbee. Nañ ko wutal sécurité bu doy te xam ne capital la wax, mouvement boo xamante ni day aar capital bi. Lépp loo xam ne nar naa yàq capital bi rek, Bamba Fall dina ko lijjanti. Moo xam agresseurs yi la, moo xam sàcc yi la, moo xam ñi nga xamante ni dañuy bëgg a dox ñaxtu te amuñu autorisation, moo xam ñi mu si man di doon, fu leen Bamba Fall fekk da leen di boom ñu jóge fi. Kon Bamba Fall mii, ministre de l'intérieur sax da ko war a delloo njukkal si réglé gi nga xamante ni nar na ko réglé capital bi. Kon mboolem koo xam ne yaa ngi si capital bi, war ngaa taxaw delloo njukkal Bamba Fall si réglé gi nga xamante ni nar na ko réglé capital bi pour defar ko.
Da nga dama laa jox kàddu nga ñaanal ko nii rek, waaye ba léegi indi wa sa gis-gis par rapport ak Bamba mi ngi.
Gis-gis mooy nañ bàyyi xel ci li mu wax, ñu ànd seeg moom. Fu ñu fekk ñetti booy ñuy taxaw naan dañuy jéem a doxu ñaxtu, mu jàpp leen yóbbu si kaso bi.
Ay Assane, Assane, kaso bi, bàyyil kaso bi.
Waaw, kon ñu mu kii leen, mu am fu mu leen yóbbu rek. En tout cas na réglé dëkk bi. Capital baa ngi si ay mbaggam.
Jaajëf.
Capitalu Ndakaar mi ngi si mbaggi Bamba Fall. Ñu ngi koy gërëm nag si taxawaay bi mu amee. Gis nga son bu xer bu téyee sàkket da say daru. Bu fi nekkoon dugg noppi, mais dafa dugg ba pare di jëf. Fi mu nekk nii mën naa ne sax mooy président, ndax moo gën a fës si réew mi.
D'accord.
Ni mu duggee, liggéeyam rafet na trop.
Ci conseil.
Si conseil ak yëpp.
D'accord.
Vraiment Bamba, c'est très content.
Aywa. Alaaji, noo gisee kàddu yi Bamba yi? Def na alerte wala boog def na communication pour woo beneen mouvement ngi ñu ànd jàppale président Sall.
Waaw, Cere Fall de, li nga xamante ni bii moom laa gis, yow moom li nga wax lu danger la, mooy wane ni kon alkaati yi moom mënatuñoo régler dëkk bi. Léegi dañu war a bàyyi dëkk bi, Cere Fall régler ko. Yow moom li nga wax moom, loolu moom rek wax dëgg fa Yàlla mooy wane ni kon Antoine dafa war a démissionner, sunu force de l'ordre, sécurité yi soxlaatul ñuy am. Léegi nag man ki war a régler dëkk bi ba noppi nga ne nañ ko wutal sécurité, c'est que yow say wax dafa yenn wut maanaa nga ne moom moo war a régler dëkk bi te nañ ko wutal sécurité.
Loolu de rëccoon na.
Aar ko te boobu war a aar dëkk bi.
Maanaam ko war a régler dëkk bi, kon ki ko war a régler amul sécurité.
Ah booba jaaxal de, parce que war a régler dëkk bi ñàkk na sécurité bañ war koo jox bu sécurité aar ko ngir bu régler dëkk bi ak sécurité. C'est que man loolu moo ma jaaxal quoi vraiment.
Assane, yaa ngi sànq sa bopp rek.
Donc Assane day tarara yi pare saay te du déglu, du xool boppam li muy wax, li muy waa ji waxoon ne boo du gis del xoole, waaye yow it booy wax del seetlu li nga xamante ni bi moom ngay wax. Waaw, léegi nag Cere Fall li nga xamante ni bi moom la def. C'est que aussi bu gis nga sooy bu
Alaaji.
Dañu ko wax ne conseil.
Waaw.
Waaye ki nga jël xam na ni wax dëgg fa Yàlla, xam na ni sa waay amul benn conseil. Lii muy def nii, lii rek la man.
Waaw, lii mooy li nga xam ni moom la man, maanaam jéem a indi ay désordre, parce que désordre yooyu mooy li nga xamante ni bii moom lañ ko soxla. Sa waay mi ngi la doon xëcc ci programme bi.
Waaw.
Xam nga programme bi mu lay xëcc, daf lay yóbbu ci programme Yewwi Askan Wi bi nga xam ni moom lañ bëgg a def.
Waaw.
Xam nga ci sa waay ci programme am bi, programme ruube la.
Waaw. Waaw.
Maanaam mouvement bi mënoon na tudd mouvement ruube.
Waaw.
Bu amoon xam-xam tuuti sax noonu la ko war a tuddee, mais pas capital.
Capital, waaw.
Mouvement bi dafa waroon tudd ruube. Ñàkk xam-xam bi day feeñ ci ni mu tuddee mouvement bi. Parce que mouvement bi moom, ma wax la lenn, ruube rek la bëgg a def.
Aar kay, aar kay mooy xam-xam.
Maanaam lu gaa yi def mu jéem a ruube, créer loo xamante ni créer loo xamante ni bi day indi kii, parce que moom dafa bëgg ñële di ko tontu.
Gaa yi duñ fi defee, gaa yi duñ fi defee. Bamba Fall kay
Barth tontuwu ko, Sonko du ko tontu, kenn du ko tontu.
Déedéet. Mukk. Ma waaw, ba léegi kenn tontu.
dara si mbedd mi na ko tontu.
Moom fi mu toll nii day wax ci sama fuux, kenn faale ko. Yaa ngi dégg? C'est que kenn du ko tontu quoi, parce que tamit gars yi xam nañ ni fi mu nekk ci politique, wax dëgg fa Yàlla soriwut, dafa suufe de trop.
Boppam lay wax ak dafa suufe waat, dafa suufe trop vraiment.
Buñ ko tontoo rek dañuy xeeblu seen bopp.
Waaw, te vraiment Damba Fall mënoon naa kii.
Yaa ngi dégg? C'est que dafa am yoo xam ne ñoo xam ne boo leen tontoo rek da nga leen di dimbali. Moo tax ni gars yi di doxalee ak Cere Fall nii nii la.
Waaw.
Bu ko kenn tontu, parce que yii muy def nii yëpp pour jéem a ruube ak mouvement ruubeem bii mu créé, na xam ni mouvement ruubeem bii du fi doxee. Comprendre nga? Parce que non, tase moo dul am.
Bañ tas si tëli bi.
Moom dafa danga may déglu.
Ah, ñoom bis yi Bamba bis yëpp lim na ko, te bis yooyu waa Yewwi am jéem nañ see am bis ba mu fekk leen fa.
Xaalis lim mën a génne ci ay nit demeewul noonu nag de. Wala xaalis génne nit ñoo xam ne dañ lay xeexal dëggu. Boo weddee laajal ña yoroon pancarte Adji Sarr ñu fay leen 1000. Ñooñu mën nañoo wëlbati ko sax ci sa kaw.
Wallaay.
Booy dañuy lekk sa xaalis ba pare wëlbati ko ci sa kaw ba noppi contre la ba nga naan ana sama gaay yi. Boo yeboo nga xam loolu.
Xanaa boobu amuñu seeni tur.
En tout cas li am solo mooy président Macky Sall bu fekkente ni dafa bëgg ci réew mi jàmm ak dal, am na ñoo xam ni waru leen a doo jéem a dooleel wala muy jéem sax di kiiw ak ñoom quoi.
Doole.
Ñu mel ni kii nag ci la comme que buñ ko woowee ba nëgë ni wax dëgg fa Yàlla xelalu ko leen loo xamante ni bii lu ajum ngooñ la.
Nga xam ne seen discours, waaw, xeex rek la koy mbiru xeex rek.
Lii rek la fi nekkee naan dinañ xeex dinañ xeex, loolu rek mooy xalaatam. Donc da ko war a seppi daal di koy teg fële ne ko léegi yow moom soxlaatuñ la.
Macha Allah.
Waaw, te xam ni fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla bu fekkee ne moom nit ku ko voteel jàppale ko ci élection yi, du moom mii moo koy indil, parce que ña ko voteeloon dalee na nax, te fi mu toll nii yàkkamte nañ élection jot bañ wan ko ne ko naxoon gañu.
Mooy maire Medina de.
Macha Allah. Mi ngi noonu ki nga xam ne mi ngi may laaj ñi ma Afrique du Sud nan la ñuy def ba garab yi ñëw fa. Wax naa ko sànq ki ma waxoon ki ne Mauritanie. Da ngeen di woote ci 78 426 66 77, dafa dina am ku ngeen jot, dina leen mettre en contact ak El Hadj Sandiogou Mbengue. Su ngeen waxtaanee rek incha Allah loolu dana mën a nekk. Ñu daal di dem rek ci élément bi mujj ginnaaw bi Aïda Diallo fas yéene dem fële ca Thiès wéyal ay yëngu-yëngoom ak i taalibeem. Am na taalibe yu taxaw ni du fa amee ba sax préfet moom it baj baji na yëngatu. Modou, su fekkee élément bi kii na rek ñu mos ci aslëf te dellu si waat.
Fii fas yéene taxaw temm ba Aïda Diallo li mu bëgg def du fi am, te it lépp lu mu ko jaral moom ak ñi mu àndal jaral nañu ko, ndax Sëñ Tuubaa ab liggéeyam kenn du ko yàq, loolu mooy li wóor.
Jël suñu bakkan tay la ko jaay ko Sëñ Tuubaa, addee Sëñ Tuubaa, def addee Sëñ Tuubaa lañ ko def. Am na ñoo xam ne Sonko leen jaral lu ne, mais lii.
Mi ngi noonu Assane, kon dafa mel ni Aïda Diallo ba léegi ma ngay wëyal ay yëngu-yëngoom ak li nga xam ne jàpp na ni ñoo ñii la ko Cheikh Béthio boole loon gannaaw ba nga xam ni doon na def ay yëngu-yëngu ba Sëñ Mountakha Mbacké def lu mat ci ñetti sorti, ñu bari foogoon ni yëf yi dana dal. Ba léegi Aïda ngi continuer ay yëngu-yëngoom, waaye nag yëpp daf koy defee diggante Madinatu Salaam, Mbuur ak Thiès. Bi yoon nag taalibe yi baj baji nañ ba préfet moom it daf mel ni interdit na mbir yi. Ban jàngat nga def ci mbiru Aïda Diallo ba léegi daf mel ni daal ma ngay wéy?
Waaw, jàngat bi ma si def de mooy am na ñenn ñu baj baji. Maa ngi doon dégg sax ñu ne ay Baay Faal, waaye ñooñu duñu ay Baay Faal.
Ñi ne woon du am du ñu ay Baay Faal.
Waaw, duñu ay Baay Faal. Baay Faal du tooñ.
D'accord, waaw.
Baay Faal du dugg si lu yoonam nekkut. Baay Faal du dem si loo xamante ni dañ ko koy tere. Benn, voilà.
Du dem ci lu ñu ko joxul ndigal.
Beneen bi kees foofa nga xamante ni fa la soxna sa waroon dem di sant sëriñam. Waxut damay def sant sëñ Tuubaa, waxut damay def sant sëñ Muntaxaa, waxut damay def sant yonent bi. Di boroom këram bi nga xamante ni lu mu am boroom këram la, moom lay sant ak di ko delloo njukkal.
Boroom këram ba woon ba woon.
Bërëb booba nga xam ne fa la ko naroon defee, théâtre kat yi dañ fay organiser, woo seeni sabar ñuy sabar, ñoom ñii dañuy dem di seetaan yi, ñoom ñii taxaw.
Ñan? Non, Assane, Assane, soyez sérieux waaye.
C'est sérieux mooy la.
Ñii naan dañuy joxe seen bakkan bu fa ñëwee.
Waaye yow bakkan bi foofa lañ koy joxe, xam nañ foofu, maîtrise nañ ko. Nañ bàyyi caaxaan yi bu bërëb boobu yii Maam artistes yi nga xam ne ñoo am programme foofu la ñuy dem soirée, day fees dell kees, ñii musique di mbalax di caaxaan, góor ñi jigéen ñi jaxasoo ba heure bu leen neex ñu dem ñibbi. Bërëb boobu yi politiciens yi bu ñëwee dañ koy duy ba mu fees, ñu campagne ba heure bu neex ñu ñibbi. Lan moo tax bërëb boobu ñu bañ soxna Aïda Diallo ñëw fa def li mu war a def dem yoonam, berndeel leen, reyal seen nag, jox leen ñu lekk naan, mu sant sëriñam dem ñibbi. Loolu lan moo si nekk? Kon préfet wane na ni foofu si kees bu autorisé wut lii taxawaayam des na.
Alta
Waaw, na wut ab sécurité bu doy képp. Ñii nag ñii mu ñuy wax naan dañuy joxe seen bakkan nag, ñii non si ñii moom seen bakkan boo ne woon xaax taxaw fi ñu taxaw noonu rek tegoon daw, pare nañ pour daw, pare nañ pour daw.
léegi ñi bëgg a joxe seen bakkan nag.
Kees moom wax dëgg Yàlla man ba nga xamante ni ndem si Yàlla sa Yàlla nañ ko Yàlla fayal te Yàlla yokk ay leeram te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg si loxo. Di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. Bañ ko jàppee taaliba yëpp fees foofu dell kees, ñu ne sëriñ bi kenn du ko dugal ci kaso bi, mais sécurité dañoo ñëw jël sëriñ bi romb ko, ñu for ay quelques xeer tuuti lañ ruubee bàyyi. Mais lii kon préfet warut a sukkandiku si ñett nit ñi dajaloo naan suñ bakkan la ñu tay la muy tere lii, na bàyyi lii dem. Aïda Diallo demul Touba, fa ko sëñ Muntaxa tere demu fa. Li nga xamante ni loolu lay def it baax na, day dem foofa noona dajale leen waxtaan ak ñoom si seen si sëriñam, waxtaan leen si boppam. Léegi nag ku am matuk waaye di dem fa wala ku am matuk dem fa ak ku am gis-gisu dem fa yow la.
D'accord.
Ñun ñi nga xamante ni nag am nañ lu ñu gëm, am nañ ku ñu am, nañ dem sa ka ñu am xam mooy kan, fexe bu ñu kenn fëgg.
Te bàyyi kook ay taalibeem.
Waaw, bàyyi ko ñi nga xamante ni moom moo leen doy.
D'accord.
Kenn ku nekk am na ñoo xam ne Titee leen doy, am na ñoo xam ne Massaane leen doy, am ñoo xam ne Wally Seck leen doy.
Waaw.
Waaw, lan moo tax nga bëgg ni kii doy ay Aïda Diallo doy ko nga bëgg a bañ?
Waaw.
Bu ñu fontoo, il faut arrêter, il faut arrêter.
Waaye tekkiwul nag bu la neexee ni Maasaane moo dàq way Titi, bu la neexee nga ni Waale dàq way Maasaane.
Waaw, waaye doo taxaw na nga ni Titi du fi wayee, Titi day way ba mu saf sap.
D'accord. Jaajëf.
Ah hélas.
Alioune Faye nee na Assane absolument. Waaw, absolument.
Absolument.
Ab ku ñuy wax Astou Fall, xaw ma ndax taalibe kii la.
Moom it absolument.
Astou Fall da ngaa xam lu mu wax.
Waaw, absolument rek la war a wax de.
Ki waxul absolument de. Ayca Alaaji Aïda Diallo de dafa mel ni ba léegi daal dafa mel ni am na lenn ci taalibe yu ko mënta xajoo ba léegi ci biir yoon wi. Waaw.
Waa defe naa nag ba ko sëñ Muntaxa waxee ne na dem ca kii ba, bon donc fa mu dem moom dem na fa mu dem.
Sën ba.
La mu fay def it mbiri boppam la.
Waaw.
Lépp lu muy def it defe naa ne comme que tuddeewu ko lu jëm ci wàllu sëñ beeg et cetera ak yooyu, ay yëfi boppam mën na koo def fu ko neex parce que gaa yaa ngi organiser seeni ndaje fu ne. Waaye daal loolu moom du leen ni yoon wi. Donc nag bu ko neexee nag mu def am ndajeem ca feneen. Wax dëgg fa Yàlla man loolu gisuma ci benn problème bu fekkente ni bi am ndaje rek. Parce que li Assane expliqué sànq tamit loolu mi ngi ci. Xanaa ñii peut-être dañu jàpp rek ne
Ah, mbiru cant gi la sëñ beeg yooyu.
dafa am le fait que muy wax naan kii xam naa la ñuy bañ mooy mu fay tudd sëñ bi di wax naan lii sëñ Saaliw lii, parce que nag mën nañoo xuus tamit ba yegg fa. Waaye tamit bu fekkee ne dañuy bañ loolu tamit am na yu bari yu ñu war a bañ. Parce que tamit léeg-léeg nga dégg nit ñi di mbalax, nga xam ni boo seetee sëriñ si rek la ñu ëpp lu ñu fay tudd.
Si si.
Waaw waaw waaw.
Comprendre nga? Ñëw di wax nii di yëkkati, léeg-léeg sax nga gis ab jàngkat ñëw fa ca mbalax ya, yëkkati fa ay xasida ak lu ni mel, wax yenn yoo xamante ni bi méngoowut ak fañ ko war a defee. Donc yu bu fekkee ne yii moom dañ ko tere, yu bari war nañ koo tere.
Tere man grand théâtre laa gis benn waaye laxasaay naa ko sopp Cheikh Ibra loxo di lëmbal.
Léegi nag ña nga xamante ni bi tamit ñoom ñoo ko kii ñu nekk foofu def seeni kii, mais en tout cas loolu moom comme que sëñ bi tere na ko ca Touba moom du ab jot bu doon Touba la moom. Ñu ne voilà, c'est que nag nit ñi nañ xam tamit mbir yi parce que ña ko doon tere ca Touba ne du fi def foofa Touba la.
Trottoir bi waaw, trottoir la waaw.
Touba nag moom dëkk bu spécial la.
Ah waaw.
Waaye nag dem ba Thiès, bu wax dëgg fa Yàlla bu ko neexee sax mu def fa wango arti
Ah.
mbiri boppam.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que loolu moom man gisuma ci loo xam ne war na mën a tax ay nit ne dañ ciy joxe seen bakkan. Waaw, parce que tamit bu fekkee da nga ciy joxe sa bakkan tamit daal, defe naa ne kon fa nga war a joxe bakkan nit bari na.
Vraiment. Waaw, dëgg la.
Waaw.
Ah, moom kay li ñi ñu waxal Alaaji, ñi ñu war a waxal bari na lool ci loolu. Am na fi waaju yi ngemb di bëri. Fu mu toll nii lu ma am sëñ Tuubaa ma ko may.
Waaw. Waaw.
Fu mu toll di ko tuddee ca làmb jaag, des fois muy bëree ngemb lay siit ñu daan ko mu toog ni lii lépp sëñ bi. Xam nga yooyu yëpp nag dafa xaw a doy waar nag. Lu mu gàtt gàtt comme kii day berndeel ay taalibeem, duggatul Touba, demul Touba.
Waaw, waaw, dugul Tuubaa daal vraiment daal wax dëgg fa Yàlla
Ah waaw, nañ ko bàyyi mu berndeel ay taalibeem.
Ah.
defe naa ne sëñ Mountakha moom fii moom lii moom wax comme que génn na Touba daal ma
Sëñ Muntaxa kay macha Allah wax dëgg Yàlla.
Waaw.
ngi koy defee feneen, nañ ko bàyyi tamit mu def ay mbiram feneen daal
Waaw.
D'accord.
vraiment loolu daal mooy sama gis.
Aja kon ba suba ak kii ne ndaw si am na ko ni fii dina la woo. Xam naa daa bég ci sa wax ji.
Ay jigéen la am góor.
Bu dee góor de baax na. Ñu téye si ligne bi rek, amul benn njariñ.
Waaw, gars yi nee nañ vérité absolue ça.
Jigéen
Tey moom absolue ça moo ko moom. Nee na vérité absolue ça. Macha Allah, ki nga xam ne mooy Fallou Galas nee na moom itamit Assane wax na dëgg. Am na ko ni man ànduma ak Aïda Diallo, mais dañ ko war a bàyyi nag mu doxal ay mbiram. Ki nga xam ne moom mooy Thierno Birahim Sey, moom it mi ngi rafetlu, ak Astou Fall mi ma la doon wax, Alioune Faye ak Awa Guèye. Mor Ndiir mi ngi rafetlu, Borom Tawféex ak Baye Mor Diagne mi ngi rafetlu, ak ki nga xam ni moom mooy Mor Seck. Bu dee ci YouTube bi, ki nga xam ne moom mooy Diouf Ibrahima ak Modou Sey, ak ki nga xam ne moom mooy Momo Balde, série Taaw ak série Thiat, Awa Guèye, Baye Fall, Jibi Jonn ak ki nga xam ne mooy Princesse Maya Diallo, ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu, Fatou Tunkara. Mbokk yi bari nañu lool ñu doon rafetlu ci Facebook bi ak ci YouTube bi. Alaaji, kon ñu joxante dig daje.
Incha Allah.
Ba altine Altine feet la ñuy
jàmm ci kàttanu borom. Altine ci kàttanu borom.
Altine feet la.
Waaw, altine bu soobee Yàlla.
Dañuy liggéey fii.
Ci kàttanu borom bi.
Ci solution.
Ba altine, rendez-vous.
Alaaji, kon ba altine, Assane.
Waxaa di nuyu Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Di ko wax na mën naa ko lool, ak ki nga xamante ni mooy Sidna Aline Cissé.
Macha Allah.
Di leen ndokkeel si bis bi nga xamante ni am nañ ndam li nga xam ne am nañ ko.
Incha Allah. Kon incha Allah, ku bëgg a gis waa équipe solution bu ànd ak dogal borom bi la 25 juin, kar ñu fële ca fële nga xam ne mooy Sébi Xutaan, ci conférence annuelle bi soxna Absa Fall bu Sen TV di amal. Xale mi mokkal alxuraan ñooy tari foofu, ñu fas yéene leen a teral foofu le. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Modou Diouf jaajëf, Abdou Top jaajëf, Mouhamed Seck jaajëf. Salaamaaleykum.